Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo leen nuyu baax te di leen ziar, di nuyu ñëpp ba ci ñi nekk ci groupe WhatsApp bi sax, ñu leen ziar bu baax. Tey la jeudi 28 août 2025, ñu ngi nuyu bokk yëpp baax. Waaw, léegi waa Chine danañ organiser benn défilé boo xamante si ni bu mag a mag la foofu ci Chine, ne nga xam ne sax nee nañ dana bokk ci défilé militaire yi gën a mag wala démonstration militaire yi gën a mag yi nga xamante si ni Chine def na ko ci année yi mujj yi. Bii dana ci bokk, ndax buñ ko dee def sax danañ ci wane waale ay équipement militaire ak nouveau système d'avion de chasse ak ay système défense antimissile avancé ak arme hypersonique. Yooyu yëpp dana génne ca défilé boobu. Kon léegi ñoom ñu ngi ci préparé yooyu, préparation yi. Défilé militaire massif boobu nag, Chine ñu ngi koy amal je kii 3 septembre bi ñu jëm. Défilé boobu nag dañ ciy célébrer seen jour la, le jour de la victoire boobu nga xamante seen Chine dañ koy feetu, ci lay am. Léegi nag li ci gën a fas rek ci mbir bi mooy nee nañu président russe bi Vladimir Poutine ak Kim Jong Un bu président Corée du Nord bi danañ ko teewe. Bu fekkee loolu am na, bu fekkee noonu ñu ko waxee amee na noonu, bii moo nar a nekk première fois ñetti président yépp, mooy président Chine, président Russie, président Corée du Nord, ñu bokk génn ndoo public nii, ñoom ñetti président yépp dajaloo. Bu li amee noonu la dana kii, moom moo nar a nekk bu njëkk. Lii nag ab signe bu clair la boo xamante si ni xëy na dañ ko bëgg a jox da moom lañ signe bu clair boo xamante si ni moom lañ teg fas ci seen fas yéene jàkkaarloog pression occidentale bi nga xamante si ni dañ leen koy teg, ndax ñu président yëpp bëgg a dajaloo noonu. Xëy na loolu message la bu ñuy envoyé occidental yi. Léegi nag ñu baree bari moom, buñ sukkandikoo ci ministère des affaires étrangères chinois bi, 26 chefs d'état, 26 chefs d'état danañ ci teew, ñoo xamante 26 chefs, 26 personnes yoo xamante si ni ñenn ay chef de gouvernement la, ñenn ñi di ay chef d'état, danañ ci teew. 26 personnes, ñenn ñi ay chef d'état lañ, ñenn ñi di ay di jiite gouvernement, danañ participer ci défilé boobu. Waaye nag ñooñu fi teew li ñuy bari bari, amul benn dirigeant occidental boo xamante si ni moom bokk na ci, à l'exception kenn rek moo ci teew, muy premier ministre bu Slovaquie bi, mooy Robert Fico. Moom kese ci occidentaux yi, moom dong moo ci teew, moom premier ministre bu Slovaquie bi nga xam ne ñoom ci bokk membre la ci Union européenne. Waaw, ministre des affaires étrangères réewi troïka européenne yooyu, Grande-Bretagne, Allemagne, France, ñoom nee nañ dañu informé seen homologue bu américain bi ci Marco Rubio ci ne kon ñoom danañ activer seen mécanisme sanction yi nga xamante ni moom lañ def contre l'Iran. Danañ ko jeudi, danañ ko kii nga xamante si ni activé. Buñ ko activé, après 30 jours dañ koy commencé doxal. Buñ ko activé, loolu la ñuy wax, nga xam ne daal bëgg nañu jëlaat sanction yi teg ko ci kaw Iran. Ñoom gars yi nee nañu dañ ko wax Marco Rubio mi ministre des affaires étrangères Amérique. Ba tey Axios am na ci benn diplomate européen bu wax ni loolu nag bu ñu ko defee tekkiwul ne seen côté diplomatie ak waa Iran dafa jeex ak yooyu. Wax ne ñoom danañ continuer di ubbeeku pour nangoo waxtaan ak waa Iran.
Ci semaine yi di ñëw nga xamante si ni mooy des ci yëf yi, ndax ñoom ci seeni wax ñoom Troïka Europe yooyu ñoom dañoo jàpp ne ci seeni wax ñoom Iran dafa respecté wut engagement yi nga xamante ne jëloon na ko ci accord 2015 yi ànd ak réew yu mag yi, puissance mondiale yi, accord yi nga xamante ne seqoon na ko ñoom. Loolu taxoon sax gis ngeen keroog talaata waxoon naa ko ñu doon daje pour fexe naka la ñuy defaat dundalaat effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci côté diplomatie ci lu jëm ci programme nucléaire avant mi jeex ci diggu octobre bi. Ba tey ñoom ñu wax ne jëlee nañ ci ñett diplomate européen boo xamante si ni waa Reuters ñoom ñoo ko wax ne waxtaan yi nga xamante si moom moo doon am ci talaata bi ñu génn, gis nañ ne daal amul yenn engagement yi nga xamante si ni doon nañ ko xaar ci Iran. Iran nangu ko jël. Jàpp nañ ne nag xëy na teewul nag ba semaine yi di ñëw moom xëy na weesoo gut mën nañoo waxtaanaat ak yooyu. Kon daal ñoom sanction yooyu nga xamante ne ci Nations Unies lañ ko jaarale woon, bëgg nañ ko activé waat après nag, après 30 jours moo ñu commencé koo doxal. Loolu ñoom est-ce que am nañ droit sax pour def loolu? Loolu question la. Sanction yi nag buñ ko sanction yi moo taxoon fi mu toll nii yooyu ñu tegoon ci ko Iran, moo taxoon Iran mënut a jëflante ak ñoom ci côté banque yeeg hydrocarbonate yeeg défense su Iran beeg défense yeeg yooyu yëpp day laa dafa laalaale woon sanction yi. Ci même temps boobu, ci même jamono yooyu, Institut pour la science et la sécurité, Institut pour la sécurité internationale dafa déclaré démb ci àllarba ji, daal di wax ne Iran commencé nañoo setal gu gaaw sax ci installation nucléaire yi nga xamante si ni ñoo nekk foofu ci nooru Tahran yi nga xamante si ni Israël doo ko frappé woon ci jamonoy guerre bi. Ñoom commencé nañ koo setal. Wax ne yeneen image yi nga xamante si ni am nañ ko ci aqmar istinaa yi kii satellite yi day wane effort yu mag a mag yoo xamante si ni waa Iran ñu ngi koy def pour jéem a dindi yàqu-yàqu yi nga xamante si moom moo am ci bâtiment yooyu, te anam gu gaaw lañ koy defee. Nee na ñoom li nga xamante si ni jàpp nañ ne moom moo tax Iran di def li mooy gaaw daal di dindi, fexe daal ba foofu dara luy wane ne buñ defee ay recherche danañ gis ne danañ gis maanaam lan la fa Iran doon def wala activité développement arme nucléaire, maanaam bëgguñ am lañ fa doon def am trace, moo tax ñu bëgg gaaw dindi loolu ci gars yi ñoom ni ñu gisee. Léegi waa Iran ñoom am na ci kenn koo xam ne si membre la ci seen kii yu waa sécurité nationale politique étrangère foofu ci parlement wu Iran bi. Mu nee na ñoom amul dara loo xamante si ni war nañ ko mën a tuddee snapback boobu gars yi di ko tudd muy seen kii yooyu. Loolu wax na ne amul. Wax na ne tamit gars yi seen yëf yi na affaire yi naafeq yooyu nga xamante si moom dañ leen bëgg a def, ñoom duñ toog di seetaan bu leen ko defee. Wax na ne tamit maanaam inspecteur yu bokk l'Agence internationale de l'énergie atomique yooyu nga xamante si ni dañ leen a may pour ñu ñëw foofu def ay inspecteur, nee na ñenn dong lañ ci mooy ñi nga xamante si ni dañoo yor ay nationalité russe kese, ñooñu dong lañ may pour ñu ñëw foofu, waaye ñeneen ñi moom mayuñ leen pour ñu dugg foofu. Loolu kenn ci ñoom moo ngi koy leeral di wax loolu, nga xamante si ni yor nañ nationalité russe kese lañ may ñu dugg. Président Ukraine bi démb dafa wax ne am na ci ab équipe am ñoo xamante si ni dañoo bokk ci l'administration bi, danañ dajoog ay responsable yu mag a mag foofa ci New York Suba ci ajuma ji danañ fa daje pour waxtaan ci effort yi nga xamante si ñu ngi koy def pour jeexal guerre bi ñu seq ak Russie. Après ci la waxee ne sax directeur cabinet beeg ancien ministre de la défense am ba, ñoom ci talaata ji moom doon nañ amal ay waxtaan foofa ca Qatar. Am na ay waxtaan yu doon am foofa ca Qatar boo xamante si ni ñoom bokkoon nañ ci. Wax ne sax am na ci waxtaan yoo xamante ba tey ci foofa ci Saudi la am ci àllarba ji, ñoom tamit doon nañ ci kii, bokkoon nañ ci, participé woon nañ ci. Premier ministre bu Angleterre bi Keir Starmer moom ngay tuumaal président Russie bi Vladimir Poutine ci na moom day yàq espoir yi nga xamante si ni am nañ ko pour jàmm am foofa ca Ukraine. Loolu la wax après attaque bi nga xamante si ni mu ngi ko wax après attaque bi nga xamante si ni démb ci guddi Russie def na ko foofa ca Kiev, capitale Ukraine bi, démb ci guddi àllarba ji jàpp alxames yi. Moom Starmer ci biir ay waxam a ngi wax ne Poutine day rey xale yi ak civil yi, di yàq espoir yi pour jàmm am. Wax na ne nii nga xamante si moom la deret ji tuuroog yooyu moom dafa war a arrêté, bain de sang beeg yooyu yëpp dafa war a arrêté, ndax nee na kat fi mu toll nii frappe yi nga xamante si ni Russie def na ko, 14 nit minimum faatu nañ ci, bu ñu sukkandikoo ci autorité Ukraine yi. Ba sax am na ci yenn bâtiment conseil culturel Grande-Bretagne bi foofu ci capital bu laal na ko. Président Ukraine sax ci ay biir ay waxam maa ngi koy gis muy waxaat lool, wax yàq-yàq yoo xamante si ni frappe yi Russie yi def na ko foofu ci capital ba. Wax na sax benn bâtiment boo xamante si ni pour délégation Union européenne yi la, boo xamante si ni affaire yi laal na ko foofu ci seen capital ba. Gis naa président Ukraine du ko wax di wax loolu mooy siège boo xamante si mission européenne ñoom ñoo ko amee foofu ci capital Ukraine. Nga xam ne daal wax na lu bari moom président Ukraine moom moo annoncé 14 morts yi. Moom ci biir ay waxam sax wax na ni 25 nit yoo xamante si ni amee nañ ay gaañu gaañu foofa ndax frappe yu Russie yooyu. Daal di wax ne moom président Ukraine bi lii rek day wane ne waa Russie yi ñoom, président Ukraine moo wax loolu, lii day wane ne waa Russie yi ñoom bëgg ñoo jeexal guerre bi, ndax fi mu toll nii ñu ngi continué defaat seen frappe bi yees. Moo tax mu ne mënut a ñàkk ñu teg ay sanction ci kaw waa Russie. Nee na waa Russie 629 ci ay drone ak ay missile moom lañ sànni démb ci guddi foofa ca Ukraine. Te nee na bi mooy deuxième attaque bi gën a tar de guerre bu commencé léegi bu fa waa Russie def. Waa Kiev yi capital bi ñoom nee nañ 629 yooyu léegi am na sax waa Kiev jëmmi capital ba autorité locale yi nekk foofu ñoom dañoo wax ne drone yi 598 drone la ak 31 missile. Boo wax ne 31 missile yi am na ci ñaar yoo xamante si ni ay ñu ngi bokk ci missile hypersonique yooyu Kinjal yi ak 9 missile balistique. Ba waa Al Jazeera sax ñoom seen correspondant bi dafa wax ne dégg na ay explosion yu toftaloo yoo xamante si dégg nañ ko foofu ci capital Ukraine nga xamante si ni voilà tey ci fajar loolu la wax de, fajar foofa xëy na nag ñoom ñoo ñuy njëkk nekk ci fajar ñoom. Nga xam ne sax nee nañ am na ñu bari ci population foofu ci capital bi, affaire yi bi muy metti dañoo daw dugg ci ron suuf si ci làqukaay yi. Nga xam ne sax information yu bari ci Telegram lañ ko doon toppee. Am na ñoo xamante si ni dugg ci ron métro yi yoraale seen mbubb bi fanaanukaay ak yooyu seeni bagage. Waa Russie tamit ñoom annoncé nañ seen benn sofaat nefte ab raffinerie pétrole boo xamante si ni foofa ca Krasnodar nekk foofu ca sud Russie bi, boo xamante si ni moom tàkk na fa après drone yi Ukraine yooyu nga xamante si ni waa Ukraine ñoom ñoo ko lancé, mu wutali foofa ca Russie. Waa Turquie seen ministère de la défense ba tey annoncé nañu daal di wax ne maanaam stabilité am foofu ca Syrie, nee na loolu dafa bokk directement ci sécurité bu waa Turquie, ndax neen lépp pour stabilité am foofu ca Syrie, lépp loo xamante si ni def nañ ko ci rek, nee na day gën a renforcer jàmm ak stabilité bi nga xamante si ni moom moo am ci zone boobu ñu dëkkee ñoom. Ba tey ministère bi ñu daal di wax ne ñoom dañuy continuer di jàppale gouvernement wu Syrie bi ci mboolem mesure yoo xamante si ni jël nañ ko pour garder seen unité ak seen jàmmi réew. Lépp loo xamante si ni def nañ ko ci rek pour loolu am, ñoom dañ leen ci jàppale. Après bu ñu waxee loolu, ministère bi tamit ñaawlu nañ Israël rey gi nga xamante si ni mu ngi koy rey civil yi ak journaliste yi ci hôpital yi, ñenn ci anam goo xamante si ni moom waa Israël ñoom ñoo ko tey. Te ministère bi nee nañ loolu rek day wane dayo bi nga xamante si ni ñaawte fi Israël def toll na ni. Moo tax yëf yi guerre bi foofa ca Gaza dafa war a jeex, ñu ubbi yoon yi. Ba tey ci ministère bi ñu ubbi yoon yi, ci li waa ministère bi wax, ñu ubbi yoon yi, ndimbali dugg te du am fu mu yem ak yooyu, duñu ko arrêté. Te nee nañ Israël ñoom dañoo am responsabilité totale, dañ ko am ci mbir mi seen kanam ak communauté internationale bi. Ba noppi moom ma ngay woo ba tey waa ministère de la défense bu Turquie bi, ña ngay woo waa Israël ñu arrêté maanaam lii nga xamante si ni attaques yi nga xamante si ni moom lañuy def ci seen dëkkandoo yi, nañu ko bàyyi te respecté souveraineté ak paix jàmmi réew yi jàmbur yi, réew yi dëkkandoom yi nga xamante si ni moom la kii. Nee nañ ko ci mel ne Syrie ak Liban ak Yaman googu. Premier ministre des affaires étrangères bu Qatar moom maa ngi koy dégg muy wax ne malheureusement gisuñu benn yëngatu boo xamante si ni communauté internationale bi def nañ ko ci li jëm ci li nga xamante si ni moom mooy xew foofu ca Gaza. Moom laa ko dégg muy wax noonu, ministre de la défense bu Qatar bi mooy wax noonu. Loolu ci benn conférence presse boo xamante si ni seqoon na ko naataangoom bu Égypte bi. Mooy wax naan sax nee na waa Qatar ak république bi bu waa Égypte rek ci gàttal, ñoom ñi ngi def lépp luñ mën pour arrêter guerre bi foofu ca Gaza. Wax ne sax ba malheureusement ba fi ñu toll nii sax fu dee sax foofu ca Liban ak Syrie, ñu ngi fay gis tamit Israël mu fay doxalee doxalin woo xamante si nii responsable du ko def. Israël foofu day foowee sécurité région bi. Ministre des affaires étrangères wu l'Égypte bi moom ma ngay wax ne gàddaayloo comme li Israël bëgg gàddaayloo population Palestine bi, nee na loolu moom duñu ko nangu mukk, amul dara luy tax maanaam ñuy nangu loolu. Ñu moom Égypte moom dama leen xaw a mere ndax fan yi contrat yi boobu wala accord yooyu nga xamante si ni xëy na demagut ci contrat, waaye accord yooyu ñu seq ak waa Israël rek ci lu jëm ci di jël gazu Israël bi moom accord yu rëy ba Israël kontaan nañ lool lool ci accord bi, moo tax fan yi moom dafa leen xaw a jéppi.
Jake Sullivan mi nga xamante si moom mu nekkoon conseiller sécurité à la nationale ci jamonoy Biden, moom nee na mi ngi woo démocrate yi pour ñu woote contre armes yi nga xamante si ni dañ ko jox Israël, ndax nee na loolu jàpp nañ ne mooy logique loo xamante si ni moom la ñu war a def, woote contre ko, ndax kat nee na avenir relation yi ak waa États-Unis, nee na loolu day sukkandiku ci ñuy sopp politique bi nga xamante si ni mooy am foofu ca Israël, ñu dëppale ko ak démocratie. Daal di wax ne ndax bu dee gouvernement extrémiste yi yu radical yi bu ñu continuer di des foofu ca Israël, di continuer seen politique bi, nee na loolu kon boobaa Israël du melati comme ni nga xamante si nii noonu lañ ko xamee woon. Te nee na boobaa sax politique boobu continuer dana indi ay jeexit ci relation yi nga xamante si ni moom la am ak États-Unis.